Téléspectateur public.sn TV, mbégte la ñuy am saa su nekk ak contentement di jàkkaarloo ak yéen. Comme ni ma leen koy waxee rek, saa su nekk dama leen di wëral ndaanaan, di leen ko toppal, di leen ko indi, ñi am ak ñoom waxtaan boo xamante ni jéggi na dayoo loolu. Tey nag ñi dalal koo xamante ne suñu papa la, kenn dootu ko présenté. Mu ñëw nag tey jii ñuy waxtaan si valeur démb yi ak yi tey yi. Dama koy bàyyi mu nuyoo ak yéen, comme ça ñu doog a commencé xuus ci li nga xamante ni mooy waxtaan bi. Papa, ñu ngi lay nuyu.
Jërëjëf mbokki Sénégal, jërëjëf mbokki internet yi, surtout rawatina ñi nga xam ne ñi ngi suivre Public TV saa yu nekk nag ci émission boobu nga xam ne moom la Mame Marie di def, di waxtaani démb ak tey, cosaan ak aada, jikko ak li koy indi.
D'accord papa, nag bala ñoo xuus ci waxtaan bi, ñi xam ne suba la premier safar, lan ngay waajal si suba?
Waaw, waajal rek comme ba sëñ Touba moom nee na li ko dalee ci ginaar ba ca giléem, te sëñ Touba neexut a lebal ndax dafa amuk pay, loo ko lebal lu ne mu fay la lu ko ëpp. Am na genn góor goo xam ne su safar mësaana jot, dafa am benn boulangerie bu muy dem. Durant bi safar bi commencé ba keroog muy jeex, lu mu lakk pour boobu góor googu la koy lakkal. Nu laaj góor gi ne ko: "Góor gi, lii lan la? Pour bi yow rek lay lakkal, lakkalatul kenn, te lu mu lakk nga jënd ko fay ko." Mu ne: "Baaxuma, laawuma biir, tabewuma, mënumaa joxe, damay jula. Sëñ Touba loo def ci moom ren, su dee million, déwén dina la ko fulal, def la ko 20 million wala 30 million." Waaw, maa ngi koy waajal saa su ne, maa ngi koy waajal, waaw, ndax sama sang ba doon lay def. Sama sang ba Cheikh Mahamadul Abi Mbacke ibnu Sëñ Abdoulahi borom dër bi, rakki Serigne Cheikh Mbacke le lion de Dar Rahman, safar la dëkkee, day togg ay bernde di yóbbu ci barab yi, mooy armeel yi, di yóbbu ci police yi, ndax ñi nga xam ne doon leen a jàpp nu am problème te defeeree gun leen, ñooñu lekk day jaadu ci ñoom, di yóbbu ci banque yi, ndax ña fa nekk ñëpp ay ressortissants nanu. Ñi nekk Touba, am na ñu dëkk Kajoor, Bawal, Siin, Saalum, Dakar et cetera, ñoo xam ne foofu nañu nekk, di yóbbu ci prison yi, waaye tamit di yóbbu ci hôpitaux yi, ndax am na ay accompagnateurs yoo xam ne ña nga fa, lekk da leen di jafe lool, ñu indi seen malade ne fa. Man sama sëriñ saa su ne mi ngi ci safar.
Ñuy ñaanal ñi nga xamante ne ñoo tëdd ci hôpitaux yi, yal na Yàlla fëgg seen bopp bañ dellu seen njaboot. Di ñaan ñi nga xamante ne aussi ñu ngi ci prison yi, Yàlla jële leen fa bañ mën a dellu aussi seen njaboot. Ci loolu la ñuy commencé dugg ci valeurs yi. Papa nag, ñi gis ni fan yi passé proxénétisme bëri na, li nga xamante ni mooy sàcc dafa bëri, viol bëri, loo luñ daanul gis rek bu njëkk moom la ñuy nekk di gis actuellement. Ana lan nga ci xalaat? Maanaam dama bëgg nga différencier ñu li xewoon démb ak li xew tey.
Waa, jërëjëf Mame Marie. Soo nee mbaam ma dee na, mbaam ma dee na, mbaam ma dee na, kooku amul définition. Bukki nee na da nga naan tool bàyyi diw la dee, wax na dëgg pour mu mën faa jubal, waaye mbaam ma dee na rek la nga wax léegi. Proxénétisme, tekki ko ci olof.
Maanaam ñi nga xamante ne dañuy wër di jaay seen bopp, xale jigéen ñi nga xam ne dañuy jaay si bopp seen bopp. Ba ci bërki démb rek la ñuy jàpp lu tolloog si ñett ñoo xamante ni ki ci gën a mag sax amagul 22 ans. Loolu laa bëgg nga leeral ma ko. Mel ni dañoo perdre suñuy valeur.
Da nga suivre gis-gis, doo dégg ma naan gune su amee 14 at ma maye, wala mosoo koo dégg ci man? Mosoo dégg ma ne gune du liibar? Mosoo dégg ma ne jigéen du ber gétt te càmmiñ lay dund? Xam moom mooy lii. Gune 14 ans soo ko dóoree di nga am problème de. Gune 14 ans ñi ngi jàpp ci loxoom di ko ubbil ay centre yoo xam ne dinañ ko won ne nii ak nii ak nii, wala lii ak lii ak lii ak lii, soo ko jëlee mën ngay lëkkaloo te ëmb du la ca topp, feebar du la ca topp, del ñëw nu lay consulter. Waaye soo mayee ñu jàpp la. Waaw, su góor gi mbay ngoone mayee gune 14 ans, su ñuy daw di ko déclarer léegi di yuuxu, nu daw ñëw. Toutes les associations féminines vont courir jóg, góor gi mayee na gune 14 at.
Papa, gisoo ni évolution moo am, maanaam dëkk bi moo dem ba nga xamante ni ku ci nekk da ngay naan fii la réew mi toll, fii la réew mi toll, comme li nga wax léegi nii rek. Bu njëkk peut-être boo musaana tollu diggante wala nga am 14 ans, mën nañ laa maye te problème du am. Instant bii ñu toll nii, ku ci ëmb am 14 ans, mën nga dem hôpital, ñu ne la jëlal lii, jëlal lii, jëlal lii, loolu dindi ko. Est-ce que du fi jamono toll moo laaj loolu noonu?
Dégg nga fi nu toll, ku ci am 14 ans ëmb, soo demee ne la defal lii, jëlal lii, defal lee. Waaw, kon nga xam ne ma nga ca. Te yow loo gàtt gàtt nopp, mës ngaa teg bët gune goo xam ne am na 14 ans mu ëmb? Mosoo ko gis. Mosoo gis ku am 14 ans, 14 at ëmb. Waaw, ma ne gune googu am 14 at, su fekkonte ne ba mu jógee gàddu af tànkam di génn di dem bay aw làccam, di fanaan àll, di dem ay coladera, di dem ay baal, fu nekk mu dafa dugg, càmmiñam dafa jóg fàq aw yat diggaale ko ak moom, ndey ji sotle ko, baay bi sotle ko, te police, gendarmerie, buur du ca amu yoon. Waaye yow gis nga gune goo xam ne jël na ay waajuram dem porter leen plainte, daal di leen yóbbu, nu téye leen, nu téyee leen. Gune gu nu jàpp jiital ci loxoom, dem na sama baay nangam, sama yaay nangam, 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 sama càmmiñ ma dóor ba ma mel nii. Nu convoqué càmmiñ la, mu ñëw: ndax yaa ko dóor? Waaw, man maa ko dóor. La moo tax nga di ko dóor? Day fanaan àll wala day guddee ñëw. Ñu ne mais quel que soit alpha, waruloo koo dóor. La moo tax nga di ko def nii? Te bu njëkk ba daan nañ jàpp doom di ko dóor ba mu damm, nu jàpp ab loxoom daal di tabax, mu koy sooxaale ba wér ci kër gi. Bu njëkk daan nañ jàpp doom di ko dóor ba wat ko ab nel, muy gone 14 ans, ndax day jéem foofu. Su fa tolloo, gone 14 ans gu mu mën a doon ci àdduna, je n'épargne personne, gune yépp laax, ku ci tollu 14 ans mi ngi mel ne mbërum làmb muy lukkiku di natt dooleem ci yenn mbër yu mag yi. Léeg-léeg mu xeex ak suq yi, léeg-léeg mu xeex ci cumukaay li. Booba day natt boppam di seet est-ce que su génnee dina mën a doon mbër wala. Gune yi tamit noonu la, gune yi jigéen yi doon yi toll foo xam ne doon yi bëgg lukkiku di ñam, ñu naan ko adolescence. Waa ado yi am na foofu, suñ fa tolloo doon yi jéem a lukkiku. Li koy faj nag, su doon démb ak bërki démb, jigéen du ber gétt te càmmiñ lay dund. Dinañ ko di ah, maanaam am liberté te sa càmmiñ bi nga bokkal ndey ak baay. Loolu bu njëkk ba gàcce la, bu njëkk ba gàcce la ci famille. Gune gu ndaw jóg 14 at tàmbale lukkiku di ëmb ak di teg, di ëmb ko wasin, sa càmmiñ li nga bokkal ndey ak baay nekk ci dëkk bi dox. Loolu bu njëkk ba gàcce góor la. Déedéet, loolu góor daawu ko supporté. Kooku ay valeur la woon. Ndax boobu lii am tey su mësaana am ci ab dëkk, dina jar nga génn gàddaay, dem exil, dem fu la kenn xamewul, ñu ne diw daa ëmb, ñu ne génn na, ba mu ëmbee la génn.
Kon su ma déggee ni ngay waxee, maanaam valeur yi daal, valeur moo amatul, dañoo perdre suñuy valeur. Est-ce que yaakaaroon tamit toppandoo gi nga xam ñu ngi koy toppandoo nasaraan si moo ko waral?
Ah déet, léegi defal ndànk nag, nasaraan see yilif njaboot gi de. Waaw, nasaraan si ñoo yilif njaboot gi. Bu njëkk doon yi taxaw dugal la ci néeg, nga tëdd ba diggu guddi, nu fëgg la, nga jóg taxaw, nu jox la am ndox nga naan, say nelaw naaw, ñu ne la toogal, nga toog, ñu ne la nangam ak nangam ak nangam. Lu ko waral? Diw mi ngay àndal, diw ak diw ak diw, waru leen a ànd de. Nga ne sama moroom la, ñoo tolloo. Ñu ne la laajunu la, tolloo taxul dig maas, tolloo taxul dig maas, jege woo taxul di ànd. Mën ngeen a jege ñoo lool, waaye ngeen ànd àndu béjjën, ngeen làng te du ngeen laale. Gisoo béjjën ñaar ñi ci bopp nanu sax làng nanu, waaye du nu laale. Déedéet, du nu laale. Du koo jot àndal, du koo jot waxal, du koo jot defal. Donc si je ne me trompe pas, il faut éviter la mauvaise fréquentation. Waaw, moo koy indi. Ñan ngay fréquenter? Nga ne nasaraan bi. Waaw, nasaraan bi moom ñaata at nanu wax ne Europe su ko amee, su ko neexee génn dem beru ji, bu góor ba ak bu jigéen ba. Wax ko, wax ko fii, wax ko.
Dañ ne boo amee 18 at am nga liberté, maanaam mën nga jël sa yoonu bopp, defar sa vie. Est-ce que du loolu dañ la bëgg a responsabiliser? Maanaam boo amee 18 at war nga mën a nekk, bu dee jigéen nga, war nga mën a nekk jigéen dëggantaan njaay, mën a jël sa yoonu bopp. Bu dee góor nga aussi, war nga mën a nekk góor dëggantaan njaay, commencer responsable te xam ne ëllëg di nga yor njaboot. Est-ce que du loolu moo tax nasaraan si di la responsabilité à partir de 18 ans? Bu fekkee fii Sénégal la nag, da ngay sa papa daf lay yor nga am 18 ans, wala nga am 20 ans, sa papa yor la, Sa yaay yor la, di la jox ndékki, di la jox, doo mën sa bopp dara. Est-ce que du loolu noonu tamit nasaraan si xawuñu ci ëpp expérience?
Waaw, jërëjëf. Kii Mame Marie, waaw, wax nga, mais seetaatal li nga wax. Doon koy jéem a responsabiliser, maanaam doon koy jéem a jox cër pour ëllëg mu mën a yor boppam. Nee na de, Mame Marie moo ko wax, nee na ndax du ëllëg ak si biir nasaraan bi dafa bëgg doomam mën a bersaawus boppam, mën a am jom, mën a xam luy kër, mën a yor boppam. Ba ci xanaa Mame Marie daa fàtte ne 18 at am na ñoo xam ne ca France doon jël gone gu góor indi ko ci seen kër baay di fanaan ak moom, wala amu ca? Tontul fii ci micro.
Waaw, am nañ ci droit ñoom.
Ah, déet, suñ ci amee droit, kon ñii ñuy roy, ñii leen di roy tey te bokk ci ñun, am nañ ci droit. Yow laay laaj, Mame Marie.
Papa, valeur yi bokkul. Ñun fii Sénégal lañ nekk, dañoo am suñuy aaday bopp ak suñuy cosaani bopp.
La moo tax kon nga ne doon roy nasaraan bi?
Maanaam ci yenn yi nga xamante ne amutoon bu njëkk te léegi ma ko fiy gis, muy jëli appartement ab am 18 ans wala nga am 14 ans, comme ni nga wax sànq rek, jëli sa appartement bopp di jaay sa bopp, dafa indi ay góor yooyu noonu laay wax.
Yow, est-ce que nangu nga loolu? Te nee nga ñoom ca Europe luñ leen di royee, ñun bokk na ñoom ji. Ñun soo juddoo, sa baay da lay jëndal xar mu rëy, tuddee la tur wu baax, jël alxuraan jiital ko sëb dënn. Loolu de la sa baay di def. Ah, nga ne nag nanu jëggaani ay jikko, nanu dem royi ay jikko ca nasaraan ba, ña nga xam ne la ñuy déglu ci seeni nopp ak la nga xam ne moom nañ koy dugal ci seenu xol. Jant boo génnee àddina, suñ lay denc, doo bëgg mu topp la. Déedéet, doo bëgg mu topp la, doo bëgg mu topp la. Jant boo génnee àddina, nu sang la, teg la si jaat, suñ la dee yóbbu, wallaay am na ñooñ doo bëgg ay nasaraan dong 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 topp la. Déedéet, bëggoo ko, bëggoo ko. Soo génnee àddina, yaa ngi ci kaw suuf di dund sain et sauf, bëgg lan nekk nga nekk ca 14 ans, 15 ans, 16 ans, 17 ans, 18 ans, xam nga lu sa ndey xam-xam nga ko. Su dee bu góor bi, fu la neex ngay fanaan. Nee nañ ba 18 ans moom moo am fii ci réew mi. Loolu amul ci cosaan ak aada. Cosaan ak aada, di nga nekk sa kër baay ba am 25 at, takkee fa jabar, nekk ci biir kër gi ak sa soxna, yor say doom. Léeg-léeg sa baay gis lu ko naqari ci yow, wax ak yow ba fëgg la aw yat, ba yat wi damm sa kaw, sa jabar toog ak sa doom te doo nemee fayu. Loolu am na France.
Waaw papa, ci loolu laay duggee ci li nga xamante ne mooy sëyi démb ak sëyi tey, ndax démb dafa am ku ma doon waxtaan, sama benn naataango boo xam ñu ngi doon waxtaan, mu may xamal que ni moom seen dëkk ba tey jii ñii nii seen jigéen ñi dañuy dem di dem ba ci tool bi, witt fa bisaab, witt fa kànja, witt fa yeneen ak yeneen ak yeneen, dem ba ca marché ba, daal di koy jaay. Suñ ko jaayee pare, loolu ñu jaayoon muy xaalis boobu noonu ci la ñuy jël dépense ci. Ma ne ko nag loolu moom ànduma ci ak moom, ndax pour man jigéen boo ko takkee, yow mi nga xamante yaa ko indi ci biir kër gi, yaa ko war a jox li nga xamante ne moo di dépense. Est-ce que ànd nga ak man ci loolu wala ci moom nga àndal?
Kay, ànd naa ak yow. Jigéen, dundalal, dëkkalal, woddal, yoral, yaral, defaral, loolu lépp ku góor ki moom la war. Waaye day démb ak bërki démb day daan naa gis soxna si daan na doon baana baana jën bu mag a mag a mag a mag. Dem na ba góor gi du xam kër gi lan na ñuy joxe dépasse, ndax kër gi sëq na, jarbaat yaa ngi fi, njëkk jigéen yaa ngi fi, doom yi yaa ngi fi, doomu jigéen yaa ngi fi, ñépp ngi ci kër gi. Soxna si dina dem di ko dimbali, di ko jàppale ci ab liggéey, dina dem a dem ba góor gi sax dootu xam fan la xarum tabaski di jóge. Kooku démb ak bërki démb jigéen daan na ko defal boroom këram. Yow mii suñ ko toppee sag càlla la, di ko topp, di ko topp ba ci ñaari maam, ñetti maam, ñeenti maam, am nga ci maam moo xam ne mës naa taxaw ak boroom këram, ñu dem ba tabaski jot, bisub it mu yewi am xar jox ko, te moo ko koy yaral. Am ab tool ci ginnaaw kër gi ñu naan tookóor. Déedéet, du tookóor, toolub kër.
Da ngay génn ci kër gi rek dem ci tool bi. Loolu na ñuy wax tóokóor, mooy tool bi nekk ci ginnaaw kër gi. Jombos dina ci am, gajaanga dina ci am, beref dina ci am, xaal dina ci am, ñambi dina ci am, bisaab dina ci am, lépp loo xam ne day meññ ak yomb dina ci am. Sàq maa ngi, da ngay dem soq wol ñëw defar, yaa xam muy ñànja nga togg dem ci tóokóor ba wit seet ak lu mu mën a àndal, lu ko mën a saf rek, lu gën a mën a lekk. Te loolu jigéen ji moo ko daan gàccoo, waaye léegi amatul. Ba léegi fii nu toll sunu jonni tey, banlieue bi soo ci génnee diggante Pikine, Caaroy Gaar, Caaroy Géej, dem ay Tëngéej, dem ay Jàmmagën, am na ci ay jigéen ñoo xam ne doonuy jaay di jaay di jaay te fajar na nuy jóg dem wuti jën wala wuti lijum di jaay ba mi di jot. Caat ma jóge ca kër ga daw dem fekk leen marché, lanu jaay ca nanga koy nduggal, nduggal ko ca ba mu baax, ne ko soo demee nel jàlloo mu jox la ceeb, maa ngi ñëw, su ma wàccee fay ko. Su ñëwee ci bitig ba jël ceeb, su soxna si wàccee fay ko, ndax soxna si day guddee ñëw, su fa jógee sax du ñëw ca kër ga, day fekk ngoon jot na, mu doxee noonu dem Kayaar wuti jën, wala mu dem Mbuur wuti jën, wala mu dem Yaraax wuti jën, wala mu dem Caaroy Gaar topp ndugg mi, seet oto yi jóge ay nooto guy jama, ay bayax yi jóge ci ñaay bi, mu jënd nduggum ëllëg mu war a mën a taxaw jaayaat ko. Loolu am na fii, soriwul fii, mi ngi fii ci banlieue bi.
Papa, loolu ànd naa si ak yow, mais jigéen bu fekkee ke sa borom kër amul situation, war nga ko mën a jàppale, loolu ànd nañ ci. Mais boo fekkee sa borom kër am na situation boo xam war na la mën a yar, war na la mën a yore ak lépp loo xamante ni am nga ko, boo doon fayee ko ay milliards, pour man góor warul gis loolu ba tax muy xaar ci yow dépense wala muy xaar ci yow xarum tabaski.
Yow laa àndal, nee naa la góor gu njublang wala góor gu bëgg lu yomb wala góor gu bon wala góor gu gàccaay mooy nangu jigéen di ko yor, mooy nangu jigéen di ko yor. Nanguwuma loolu, nanguwuma góor di wékku ci kaw jigéen. Wékku pour lan? Jigéen ak ni mu néewee doole nga war koo yor, dema dem ba mujj nga yaakaar ci moom di ëlbatiku, la muy am mu néew mu bari, sam xel waru caa nekk, saw yoon nekku ci. Yow daal yaa ko war a dëkkoo, yaa ko war a sàng, yaa ko war a yiir, yaa ko war a dëkkal, yaa ko war a yor, yaa ko war a wodd, lépp ci sa baat bii, sa loos wi, foofu la war. Waaye nag dem ba am ko di ëlbatiku, soo ko ko joxul keneen nga koy jox rek ci àll bi, ba keneen rek nga koy joxe ci àll bi, te doo ca am ngërëm. Ëllëg nga am ca dumay sunu borom, nga am ca dumay Yàlla. Li ngay jël di dem di ko jox keneen, de ko ko jox. Su nattu ñëwee ba nga tëdd opp ba feebar, kii dong moo lay yëkkati, moom ngay gis, dootoo dem fenn. Fa nga ko daan joxe daaw na ànd ak yow, resto ya nga daan dem di reeri ak ñoom dootoo leen gis, kenn dootu la yëkkatee ko tëral. Su weñ dalee sa kaw dootoo ko mën a dàq. Xarit ya nga àndaloo ñuy génn, saa yoo génnee yàq 150 000 wala 200 000 ci genn guddi, yooyu yëpp da ngay dem ba dootoo ko am, dootoo ko yor. Ndax nag bala ngaa dugg suuf tamit, il faut Yàlla ñamal la as nattu. Waaw, ndax njaboot dong yor ko, xëy dong di ko joxe, doy na jaamu Yàlla. Waaw, doy na jaamu Yàlla. Nee nan soo yoree sa njaboot, rawatina gu jigéen, nga dem di leen yóbbu, di leen yóbbu, di leen yóbbu ba ku nekk dégg alxeyri, pattaloo leen, làggaloo leen, dammoo ci, gaañoo ci, defoo ci kenn lenn, amu ci kenn ku nekk ci safaan, kenn ëmbu ci, kenn ëmbu ci. Nee noon sa àjjana taxaw na. Déglu bu baax li ma la wax. Nga yor sa njaboot, di leen sàmm, dugal ci ñoom alxuraan, wutal leen outil de travail, mooy école bi, ndax liggéeyukaay la. Nga dema dem ba toll foo xam ne dammunu, làgguwunu, ba pattaloo leen, dara dalu leen, ku ci nekk làq ay xëyri te mësta ëmb, mësta nekk cib safaan. Nee nanu yow sa àjjana taxaw na. Gis nga kon yor jigéen ni mu mettee moo gën a metti ci këru àdduna. Yor njaboot gu jigéen sax moo gën a metti yor njaboot gu góor. Doo laaj létt, doon sangu saa su ne. Am na foofu suñ fa tolloo faawu nuy sol lu baax. Su dee góor, wenn dàll mën na koo yor, ñaari flottant. Su solee bii tey, soo liggéey mu sol bee, su ko neexee su guddee mu fóot ba ca des. Ñun nan daan def ci sunu ngone. Góor a gën a neex a yor jigéen.
Dañuy ñëw.
Ñëw tuuti ci li nga xamante ne mooy làmb ji. Mu mel ni Reug Reug ak Sa Thiès dañoo tëgg seen làmb. Ana ban analyse ngay def ci boobule diggante?
Ah, kii sama doom la. Xanaa war ngaa dégg ne Sa Thiès man nan ko tuddee woon ku ñuy wax Baye Ma Ndiaye bu nekk école de lutte Balla Gaye, moom moo ko yàq. Moo ñëw ne ma kii xamul dara, rakku Balla Gaye la, munul bëre, daanu rek la nekkee ci école ba. Moom Baye Ma Ndiaye moom wax loolu. Commissaire a ngi taxaw, Lamine Golo ngi taxaw, ñëpp ngi taxaw. Ma ne ko ah, mu ne ma déedéet, Balla Gaye daa bëgg mu génn rek, da koy wutal tur, moo tax mu ne ko jëlal Mbay Ngoone numéro 2. Fekk Balla Gaye ñëw ne ma sama rakk ji yow laa koy tuddee ndax damaa bëgg mu génn. Bi ma Baye Ma Ndiaye waxee loolu, ma ne ah, man nag bugguma mbër muy daanu. Ma am keneen ku ma jëloon, génn na àdduna sax, Mbay Ngoone numéro 2. Ba ma ko jëlee, Yàlla def tamit la ma ca yaakaaroon, xëy na sunu borom moo ko doxalee noona. Mais Sa Thiès moom Mbay Ngoone numéro 2 la waroon na tudd moom, waaw, moom la waroon tudd. Ba xam nga ne kon kooku bëgg na ma, am na ci man affection. Kii di Reug Reug, Modou Kan moo jur baayam. Modou Kan bëre na ak Abdourahmane Ndiaye Falang. Njaati moo jur ndeyam, mooy Papa Ndiaye Njaati. Ñoo bokk benn koñ, mu nga Caaroy géej, di sama doom. Ñoom ñaar ñëpp ma jur leen. Maa jur Reug Reug, maa jur Sa Thiès. Wallaahi amu ci kenn ku may wax lu ñaaw wala ku may teg lu ñaaw wala may analyser. Ñaari combat ngi nii yoo xam ne su demee ba ñëw jaral na ma ma génn dem Touba ci sama kër sëriñ. Muy combat Boy Niang ak Balla Gaye, di combat Sa Thiès ak Reug Reug. Du ma ci analyser, du ma ci wax, du ma ci dugg, sama yoon nekku ci. Ndox su tuuti set na ma ci, ndax ni ma mel ak Balla Gaye ak ni ma mel ak Boy Niang, ndax Boy Niang baayam moom mooy dëggal dëggal ko xam-xam Mansour Diop. Mansour Diop Pikine la dëkk, man Pikine laa dëkk, Pikine laa dëkk. Mu xam ma lool. Layit bu xees, layit bu ñuul, Samba Diagne sama mag, Papay Kuli Fay numéro 2, Pape Fall Timili, ñëpp, Idda Fall, Bourkhane Wade, benn kutumbal nan doon te Bourkhane Wade, il fait partie des anciens élèves de l'école 2, ñoo bokk benn panel te moom moo yor Boy Niang. Sa Thiès ni ma mel ak moom, mel ko ak famille ba, mel ko ak Balla Gaye, kooku moo tax combat boobu sama yoon du ci nekk.
Mu mel ni nga sa diggante ak Sa Thiès moo gën a rattax sa diggante ak Reug Reug, malgré ne Reug Reug nga dëkkal.
Waaw, ba kan moo la wax loolu? Wax na dëgg, dëgg la.
La moo waral loolu nag?
Saa yu ma tasee ak kees dinaa kii, saa yu ma tasee ak Sa Thiès dinaa lekk 5000eem.
Kon xaalis moo tax seen diggante gën a rattax.
Ba tey su la neexee, waaye ba may defal loolu boobu sëggagul. Ma ne ba tey su la neexee, xel moom fu ko neex lay dem. Nga ne kon xaalis moom moo kii moo waral loolu. Mais la ba tey su la neexee, mais ba loolu di am, Sa Thiès ba may defal loola, ba may defal loola, booba fajul dara, booba bëreegul ak Paul. Paul mooy nekko réel, boobu bëreegul ak Paul. Wallahi man maa jur Reug Reug, su ma ko mësee lekkal 5 dërëm, Yàlla bu ma gisee ak borom Tuubaa Mbàkke yomal xayam. Wallahi wa taalaahi, maa ngi nii yéen ñëpp seen kanam. Gune gi nag nee na kon xaalis sa tax, waaye xam ngeen ne ba may xam Sa Thiès booba sëggagul bëre. Wallaay booba sëggagul. Fu mu ma gisee dina daw daal di ngëpp boxoñ 5000. Barke borom Tuubaa, lu gàtt gàtt ne ma am ma bàyyi kooku.
Waxuma la nga bàyyi ko, mais dafa mel ni cër bi la bàyyi ma ñoon jox kon Reug Reug joxula ko, foofu laa bëgg a wax.
Bokkunu. Reug Reug bëgg naa ko, maa ngi koy ñaanal jàmm, lu mu bëgg Yàlla na ko Yàlla defal. Maa ngi koy ñaanal jàmm, Yàlla bu ko daara dal, Yàlla bu ko daara wokk, ndax ay baayam sama ay xarit nanu, ay ndeyam, maamam njaati sama xarit la. Waaye Baye Mandione ci boppam, il est hors pair, bokkunu. Baye Mandione sama jarbaata, Ablaye Diouf Fall moo ko jur, Serigne Ablaye Diouf Fall. Rakkam yooyu mu bokkal benn baay, ñoom Modou Fall ak ñoom Maane ak ndem si Yàlla sa mantulaay, seen ndey ji nga xam ne moom moo leen jur ci boppam, Yàlla na ko sunu borom yërëm ci barka borom Tuubaa, muy ndey Koddu, sama mag la, ñoo bokk baay.
Bàyyi ma njoon day ngemb may toog, fanaan nanu ba tey, fanaan ci néeg, fanaan tëdd. Léegi bu nekk ci yaramu Bàyyi ma njoon xam naa ko. Waaw, rëg-rëg suy ngemb du ma toog.
Ñi jël ki nga xamante ne mooy Gris Bordeaux, mu mel ne dafa jógee bëre ak ki nga xamante ne mooy Balla Gaye. Balla Gaye daan ko jël bu kenn dul werante. Teguguñ sax 3 fan mu jëlaat digganteem ak ki nga xamante ne mooy Ama Baldé. Est-ce que li mu def noonu nekkul risque ci moom?
Mbër la, mbër dëgg la.
Yow, fin de carrière la waroon def wala?
Ah, su dee fin de carrière di day fi mu tàmbalee woon baaxoon na lool, mais amul finition. Fu baax a baax la tàmbali woon. Mi ngi doon duma Balla. La ko Balla defoon ci premier combat ba dàq ko ne ñaadam ñaadam dox ci kawam, mi ngi woon ci yoon woowu. Wala yow gisoo loolu? Ah, journaliste da ngay atte te Yàlla tax de. Il était sur la bonne voie. Touché na ko, dóor ko série gauche droite, ne ñaadam dox dem ci kawam, mais gëmul ne mën naa daan Balla. Gëmu ko, waaw, gëmu ko, gëmul, ah, gëmul ne mën naa daan Balla. Mais keroog su ko gëmoon, moo xam même mu dem enchaîner daanu fa sax, ñu ne oh, action ba moo yàqu, ndax bi mu ko touché dafa daw doon enchaîner pour finir ko. Moom moo ma gënal nii mu daanoo, moo ma gënal nii mu daanoo.
Est-ce que jël bi mu jël ki nga xamante ne moo di Ama Baldé nekk risque ci moom?
Ban risque? Mbër la de, mbër de mbër la, mbër mbër de mbër la. Soo xoolee Balla Gaye numéro 2 ak Bombardier, soo xoolee Eumeu Sène ak Bombardier, mbër mbër la. Soo xoolee Eumeu Sène ak Balla Gaye, mbër mbër la. Soo xoolee kii nga xam ne moom mooy Modou Lo bu Rock Énergie, digganteem ak Eumeu Sène, nga xam ne mbër mbër la, amul ku mënta daan. Na ngeen tey de, mën na xeex de, xeex bu jub, bu rafet a rafet, bu assuré moom lay xeex. Mbër yi kenn dàq ko cee xeex. Moom Gris kenn dàq ko cee xeex. Série lay dóor, bagarre normal lay def, mais du finir, du finir.
Papa, ñi gis ni ki nga xamante ne mooy Balla Gaye, dañ doon wax digganteem ak Gris Bordeaux amul forme bi nekk fi woon. Tey jii mu daan Gris Bordeaux rek, am confiance ci boppam, war a mën a jël ki nga xamante mooy Boy Niang, te Boy Niang xale la, dafa toll ci digg dooleem. Ana lan nga mën a analyser ci loolu noonu?
Fekkoon na mu jël Boy Niang bu yàgg. Bi muy bëree ak Gris Bordeaux, fekkoon na mu jël Boy Niang bu yàgg, jël Eumeu Sène bu yàgg, fekkoon na mu jël ko bu yàgg.
Mais forme am, est-ce que moom may na ko pour mu bëree ak ki nga xamante ne moo di Boy Niang? Ndax Boy Niang xale bu ndaw la, tey it mi ngi ci forme, moom mi ngi ci état.
Balla Gaye, Gris Bordeaux, état bi nu indi neexuma ci mbër. Déedéet, neexuma ci mbër. Daf maa neexul, bëgguma loolu. Mbër danga damaa bëgg nga feere feere. Un bon athlète doit avoir les abdominaux tracés, les biceps tracés, les triceps tracés, le cou, les dorsaux, les lombaires, les cuisses tracés, noo xam ne kii mi ngi liggéey.
Est-ce que bëgg Balla Gaye jëlatul li nga xamante ne mooy làmb ji def ko business, comme li am na foo xamante ne Tyson foofu la tolloon, daan ne làmb ji moom defatu ko li nga xamante ne mooy combat, maanaam dootu ko jaral muy dem salle di entraîner abdominaux? Balla Gaye mi ñëpp xamoon du la may 2 minutes mu song la daan la. Tey jii nag ñi muy bëree bañ koy kaawoo, comme li nga wax sànq rek, ñi koy dóor, muy encaisser ay dóor. Est-ce que yaakaaroo ne instant bii nii bu fekkee dafa jël bi làmb ji def ko business, war na mën a dem toogi?
Loolu su ko defee dof dëgg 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 la. Su defee loolu, jël làmb ji def ko business, daal ne dootuma entraîner, dootuma ñàkk ci sëriñ, dootuma ñàkk ci coach, sama entourage dootu nu ma wër, làmb jaratuma leneen li, léegi damay liggéey di denc ab xaalis laa ciy wut. Ah, loolu de su ko defee moom, ma xam ne ab dof dëgg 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 la.
Yow lan nga koy conseiller en tant que papa?
Nee nañu ku bëgg a dëkkoo sa ndam, ku bëgg a dëkkoo sa jaloore ak sa manoore, da ngay fonk sa njàmbaar. Ku bëgg a dëkkoo sa ndam, ku bëgg a dëkkoo sa manoore, da ngay fonk sa njàmbaar. Njàmbaar ga mooy lan? Mooy la la ko mayoon ba tax nga dégg daali loola, da nga cay dëkk. Mbër du nekk en préparation, mbër day pare. Mbërum làmb jamais warul nekk en préparation. Mbërum làmb dafay pare, da ngay ñëw fekk mu pare. Soo ko nee avance tuuti lay def, di finir ndànk, day yokk rek, di yokk tuuti pour bañ suy dem combat ba yóbbaale yaram wu metti wala ay déchirure musculaire wala dara. Mais toujours war na ko fee fekk. Waaw, war na ko cee fekk. Balla day su defee loolu nag, kon ma xam ne nag kon fi mu ne maa ngi ci business, fi mu ne ab xaalis lay wut, jaralatuma may dem salle wala dara. Ah, loolu kon Ballaa ngi xaru.
Ak gune yi nga xam ne ñoo ko dese, ku ci nekk bëgg koo toroxal ci làmb bala moo génn. Boy Niang su sañoon da koy toroxal. Eumeu Sène foofa la koy xaar pour toroxal, ndax yëndu na ko, xool ko digganteem ak Gris Bordeaux. Gris Bordeaux li mu décidé woon du woon bëre ak moom jàpp ko daan ko, déedéet, dóor ko ba mu wàcc ba tëdd, moom la Gris Bordeaux décidé woon. Xanaa kay dafa jël coup lâché, dafa jël coup lâché te gëmul ne mën naa daan Balla Gaye, mais mënoon naa daan Balla Gaye. Gris mën naa daan Balla, wallaay mën na koo daan. Dama ne mu demoon bi mu ko touché ba Balla def demi flexion wàcc, mu demoon enchaîné, lu ko ca fekk fekk ko, même su daanoo foofu sax ñu ne oh amoon na ko, moom moo gën nii mu daanoo, moo gën foofu nii mu daanoo. Waaw, mook Ama Baldé nag xeex bi muy xeex rafet na de moom Gris, te ci yoon la ko teg. Yàllaa xam lan mooy am ëllëg, mais xeex bu normal lay xeex, ay série lay dóor. Waaw, dina dóor arrêt, dina dóor remise, dina dóor uppercut, dina dóor crochet long. Da koy mën na xeex de, mën na xeex.
Mooy laajte waat ki nga xamante ne nag mooy Balla Gaye, Eumeu Sène, Modou Lo, seen trio boobu noonu, kan nga yaakaar ne moo ci gën?
Modou Lo mi ngi bëre. Modou Lo ma yaakaar ne kii mook Ama Baldé ñoo taxawoon.
Ndax ñoom ñett daal dañoo gis ni kii bu daanee kii, kii daan kii, kii daan kii, kii daan kii, maanaam dafa mel ni seen doole yi, loolu laa mënul comprendre en fait.
Waaw, ba kenn ku ci nekk sa bête noire moroom nga, kenn ku ci nekk sa bête noire moroom nga. Eumeu Sène bête noire Balla la, daan na ko ñaari yoon. Waaw, Balla bête noire Modou Lo la, daan na ko ñaari yoon. Modou Lo bête noire Eumeu la, daan na ko ñaari yoon. Waaw, bête noire day am, bête noire day am ci mbër, dafay am koo xam ne fu ngeen tase doo mën ci moom dara, su ngeen bëree mu daan la. Fu ngeen tasee, waaw.
D'accord, ñi ñëw sa diggante ak Wally Seck, coow li commencé bëri loolu fan yi ci moom, mu dem Maroc ñëw ñu ne def na accident, mu pare kii di papaam Kéba Seck daan ne Wally amul kilifa. Ana lan nga jàngal si loolu ak yow sa diggante ak Wally Seck? Ku xam Wally xam Père Mangone, xam ne papa la ak doom.
Ah, man de maa ko jur. Thione Ballago Pikine la dëkk. 1951, 52, 53, 54, 55 mooy bi nu sañcee Pikine 1951. Waaye 57, 58, 59, 60 mi ngi fekk Thione Seck diggante Pikine ak Gueule Tapée. Turandoom mi ngi dëkk Gueule Tapée. Wally sama doom la, maa ko jur, maa ko jur ci Thione Seck. Ñuy ànd man ak Thione Seck di dem kër Papa Yeli Ngom, di fa fekk Daba Ngom, doomu Papa Yeli Ngom, muy répété foofu. Muy ànd ak Ablaye Mbuub di dem Caaroy Géej kër Seydina Fall. Ñu nekk xale, mu ëpp nu moyen, di sol ñetti abdu yu rafet, di sol ay pablos yu rafet a rafet a rafet. Boobu Ibou Ndiaye ñoo ko bàyyi nga fa, Cheikh Thierno Ndiaye bu TFM ma nga fa, Madd Fall ma nga fa, Ndiaye Lo ma nga fa, du Sekk Kapo ma nga fa, Maajoor a nga fa, ñépp nga fa, mbaax mbaaye nga fa di way mbappat mi. Mbappat mi fii rajo Oxygène nekkoon, foofu la mbappat mi nekkoon. Ñu tuddee ko arène Mbaye Dia Diop, le lion de Diender. Su wayee ba pare ñu jox ko 150 wala ñu jox ko 350 ca yooyu jamono. Mbaax mbaay tuddee na doom Kabiru Mbóoj. Xam nga ne kon kooku man maa ko jur ci baayam, ma juraat ko ci ndeyam Njoogu Gay Baabu Mbenda ma nga fële ca Tiwaawoon. Ñoom seen maam dafa lonko woon ak maam Seydi Hadj Malick Sy. Maam Seydi Hadj Malick Sy moo jóge fii dem Kaarang jëli seen maam Baabu Mbenda Gay ñëw indi ko. Mu am ndaxte Gay Baabu Mbenda, Sooda Gay Baabu Mbenda, Majaañ Gay Baabu Mbenda, Alaaji Gay Baabu Mbenda mi jur Alaaji Badu Gay Baabu Mbenda. Ndaxte Gay doon seenu jigéen, ñu ëlbatiku moom Sooda Gay Baabu Mbenda di maamam, ndax Sooda Gay moom moo jur Marie Abrous, Marie Abrous moom moo jur Ndey Wuri Ba, Ndey Wuri Ba moom moo jur Jaaga.
Ak ñu maa bëgg waa Tiwaawan, mbokkam yooyu, waa kër Baabu Mbend Gueye, ñoom ñëpp mu bëgg, rawat na Njoogu Gueye Baabu Mbend. Jaaga nag moo gën a dof ci man, kooku moom daf maa bëgg moom. Su ma ko nee kar léegi sa kanam, léegi mu wuyu ma, léegi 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 su ma ko wooy léegi mu wuyu ma. Am na ay yére yoo xam ne Coon Sekk moo ko moomoon, musta dugg am ndox. Keroog ba ñuy génnee yére yi, ndax néegu yére la amoon. Xale yi ñoom Mohamed doonoo taxaw yuuxu daal ne kii Père Mbaye Ngoné na nga koy jox, ndax ñawu cosaan la. Seen papa daa mënoon solu, bëggoon lu baax daal. Waali man maa ko jur. Nga ne Kéba baayam moo taxaw daal di ne Waali amul kilifa. Ah, waa Kéba jooju wax lan la noonu Kéba, ak lu tax nga wax ko? Waaw, ah Ousmane, Ousmane, ah lan moo tax Kéba wax loolu? Bi mu wax loolu boobu ana Lamine Naar? Bi muy wax loolu, bi mu wax loolu ana Laay Naar boobu? Boobu ana Ousmane Seck? Lu Waly def ba mu ne Waly amul kilifa? Mu ne Waly amul kilifa. Ah, Waly daa mës a jël alal jàmbur, wala buur da koo mës a woo, wala danga ko mës a fekk ak jigéen, wala danga ko mës a fekk cib safaan? Ay baayam nan de. Waaw, ñoom de ay faramaareen nanu, Sekk nan sant. Man nag Faal laa sant, xam naa leen bu baax a baax. Waaye de lu Waly def, danga ko fekk ci alalu jàmbur.
Est-ce que du accident bi nga xamante ne def na ko fële ca Maroc, est-ce que ba muy dem tàggu woon na ko wala mu ñaanal kook yooyu, est-ce que du yooyu moo taxoon mu ne?
Ah, pour mu tàggu ko ñaanal ko. Ah, loolu nag de su fekkente ne foofu la, loolu moom ñoom ñaar seen diggante la. Du ma ne Waly lu tax tàgguwoo ko, du ma ne tamit Kéba lan moo tax tàgguwu la. Kooku moom du ma ko je suis.
Waaye yow moom bokkoo ci ñi nga xamante dañuy naan Wally Seck amul kilifa.
Yàlla na ko Yàlla xajji, gudd fan laa koy ñaanal ak wér-gi-yaram ak mujj gu rafet ci barke Sëñ Touba Cheikh Ahmadou Khadim. Ndax nit ki looy wax ci moom, di ko wax ci moom, di ko wax ci moom, ba gis bëgg Sëñ Touba ci moom, teeyal dellul ginnaaw. Looy wax ci nit ki, di ko wax, di ko wax, di ko wax, di ko wax, ba gis muy leel doomu aadama, leel doomu aadama, fekk ku sonn, ku nekk entre le marteau et l'enclume, ku amutub dépasse, koo xam ne da ngay gubar jaasi, nga ñëw mu dimbali la. Loolu gis naa Waly def ko, gis naa mu dimbali ku sonn, gis naa mu dimbali ku ko yelloo, gis naa ko sama bët. Waxuma leneen, sama bët may na ma mu dimbali ku ko yelloo, koo xam ne man xam naa ne kii yelloo na ko, Waly yëkkati ko jox ko te Yàlla rek tax. Te ba mu ko joxee man xam naa ne keroog la ko fàtte. Ab tab la de, te ab tab nit ki day teey ci moom. Nee nanu ab tab soo nee suba ma rey ko, nee nanu soo xëyee suba fajar doo ko fa fekk. Waaw, ñi muy dimbali ñooy topp guddi ñëw wax ko ne ko ah ndey li ma dégg kat, jógal jël say bagage, nee nan suba nu rey la. Kooku ab tab rek moo ko am, ku dul tab mënuloo am loolu, ab taba koy mën a am. Leneen li ci des moog ñii laa jàpp, ñii laa am. Nee naa la su dee musique la li ñuy def muy ay way, Wally Ballago Seck, ñoom ñëpp samay doom nanu, waaye Wally Ballago Seck moo ma ci gënal. Su fekkente ne basket la, ñoom ñëpp samay doom nanu, góor gi si Dieng moo ma ci gënal. Su fekkente ne football bi la, ñoom ñëpp samay doom nanu, Yàlla na leen Yàlla may jàmm ci barke Borom Tuubaa, waaye Famara Diédhiou ma ci gënal, ndax kooku moom day sama sëtaat, ndeyam mooy sama sët, ndey ji mooy sama sët. Waaw, Faat Ndooy mooy sama sët. Waaw, naa ko Xadi Ndooy mooy sama sët. Su la neexee nga ne Xadi Jaañ, su la neexee nga ne Xadi Ndooy mooy sama sët. Kooku moom sama sët la, Famara sama sëtaat la, ndax ay maamam Faal nanu sant, dëkk Kajoor gi. Soo demee Déni Biram Ndaw fekk leen fa, soo demee Déni Mali Gueye fekk leen fa, soo demee Kër Njobbo fekk leen fa, soo demee Kajoor ngi gis fekk leen fa. Waaw, moom Famara Diédhiou. Waaw, kii tamit nga xam ne moom mooy góor gi si Dieng, tanoorub goñey maamam, maamam moo reyoon monsieur Merlin, borom Ndar woo ko mu dem Ndar wuy ji te miimu ko. Ñoom ñoo bokk ci saale bi nga ngoon a yugo Faali Yaasin Kor Joor Jeng mooy ñooñu, mooy gembe yooyu di sama mbokk nag. Lu ma la wax dama lay indil firnde, ku ma ci laaj soo ñëwee ma wax la na ma demee ak moom, ndax doonoo dëkk ndaat, ay maamam sori lool ci ndaat. Waaw, maam benn.
Papa, ñu gis ni 2024 ñëw na, élection présidentielle yi daal di ñëw. Ñu gis ni nag élection législative métti woon na torop nag, tax seere woon na. Ku ci mel ni Bougane Gueye Dany taxaw ne dafay nekk candidat en 2024, Ousmane Sonko aussi taxaw ne day nekk candidat en 2024. Ñiy laajte Bougane ak Ousmane Sonko, kan nga yaakaar ne war na mën a nekk président 2024?
Kan laa yaakaar ne war naa mën
a nekk président de la République?
Ah, ñoom de ñoo yor seen cëggal guy. Su la neexee xànc mu jëm kaw, su la neexee xànc mu jëm suuf. Su dee Ousmane Sonko, jàmm laa ko yéene, Yàlla bu ko dara dal. Su dee Bougane Gueye Dany, jàmm laa ko yéene, Yàlla bu ko dara dal. Waaye su fekkente ne dara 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 desul lu dul ñaar ñooñu xëccoo réew mi, ah, Ousmane Sonko baax na lool la.
Est-ce que doo faral Ousmane Sonko?
Samay maam de Sonko nan sant. Sama maam day Sonko mi ngi fii, sama maam day Sonko mi ngi fii, Sonko la sant. Sama maam day Sonko mi ngi fii isi ñaari tali, moo jur Maodo Sey ak Sadio Sey. Sonko la sant, sama maam la, sama maam la. Waaye tey su ma doon faral tey Ousmane Sonko, ci yan critère laa koy farale? Xanaa réewum xel mënta toll ne nettali sa géntu moroom mbaa nga namm mbedd moo xamul ca Màkka. Nee naa la ñett ngi nii, duma yafal màggat dugal ko ci làmbi Ndakaaru ji, boole ko ku mel ne Balla Gaye wala Gris Bordeaux. Duma suuxat mboob, duma ñaanal ko repp, waaye duma gërëm ku ma defalul dara. Ah, Ousmane Sonko fii laa ko mës a gisee, fii ci studio bi nu jàkkaarlool fii, waaw, fii laa ko mës a gisee, waaye mosuma defal dara. Te Bougane moo ma ëppal njariñ Ousmane Sonko. Li ma Bougane njariñ, Ousmane Sonko jariñu ma ko. Wax dëgg Yàlla, ku dee yàgg sa tray bàmmeel. Bañuma ko de moom Ousmane Sonko, xarabuma ko de moom Ousmane Sonko, jotewuma ak moom dara de moom Ousmane Sonko. Musuma saaga, musuma yàqal, musuma tooñ, musuma wax lu ñaaw, xawma ak mbonam. Waaye weer mësta dee mu fay ma, musuma ko lekkal salaire, musuma ko amal xaalis, musuma ko amal len, xawma ak mbaaxam. Weer mësta dee mu fay ma, joxuma ab oto, musuma mayub xaalis, musuma dimbali ci lenn. Su ma jaaxlee duma ko mën a gis pour leb ne ko lebal ma 1 million wala lebal ma 2 millions ba. Kon xaw ma ak mbaaxam. Dégg nga fa ma jële de, saagawuma, xasuma, defuma dara, xaw ma ak mbonam. Waaye dimbaliw ma, jàppalew ma, fayuma weer, embauché wu ma, xaw ma ak mbaaxam. Xanaa sañ naa ko, waaw.
Papa, kon dañ lay bàyyi nga tàggatoo rek ak téléspectateur. Xam naa jël nañ sa temps bu bëree bëree bëri, ñu ngi ciy jégalu bu baax. Dañ lay bàyyi nga tàggatoo, incha Allah.
Nu amul jégalu, ndax li ngay def yëpp pour réew mi la. Te lii ma waxtaan ak yow, demal nga monté, amul ku koy mën a capturer toxal ko, amul ku koy mën a toxal, amul ku koy mën a toxal. Waale am na kilifa de, xëy na nag sëb la la ko bënn nga ca biir, waaye lanu gis ci wàll bu Waly ba ne amul kilifa, yow nga ne xëy na daf lim ko tàgguwul moo tax. Ah waaw, loolu day duma ko laaj ne ko lu tax tàggoo woo.
Dinañ woo Kéba, invité ko, moom mu gën cee am ay leeral. Kon su boobaa dinañ ñëwaat fii waxtaanaat ak yow ci loolu noonu.
Waaw kay, demal nga wër Kéba ne ko góor gi Mbay Ngoone doonuy waxtaan ba si yàgg, nu nettali ko li nga ne moom nga wax Waly. Mu laaj ne lu tax yow Mame Marie, nga tontu ma ne ma xëy na li muy dem te tàgguwuma, li mu dem te tàgguwu ko moom moo ko waral. Ma ne la demal nga laajal ma Kéba, mu wax la, nga ñëw ne ma Kéba nee na lii. Foo laajee Kéba ba mu wax la li tax Waly amul kilifa, su keroogee su dee ak suba la, bala maa tëdd cib lal, na nga ma woo wax ma ko ne ma papa kat Kéba nee na lii moo tax ak lii mu ne Waly amul kilifa. Foo ko laajee su la nee nangam la, nga ne ko lii la. Waaye duma laaj Waly lan moo li nga wax, su fekkente ne noonu la dafa dem te tàggu ko, duma ko laaj lu tax tàgguwoo.
Dama si am njort rek, mais dinaa ci gën a xuus, dem ba ci Kéba laaj ko li nga xamante ne moo waral mu wax loolu noonu, ndax fan yii yëpp ñu ngi ciy wax.
Waa Kéba tamit duma ko laaj lan moo tax tàgguwun la. Waaw, Waly duma ko laaj lu tax tàggoowoo, ndax biiru bokk. Waaw, ba tey, waaw, ne ko daal góor gi nee na lan moo tax nga ne Waly amut kilifa. Waaw, lan moo tax nga ne Waly amut kilifa? Ah, Ndax Wally am na kenn ku ko taxawu kilifa ginnaaw bi Thione demee? Déedéet, non, bu ragal nag. Non, journaliste nga, déedéet, defal, non, non, defal ndànk.
Mais man xam, mais yéen a ma gën a jege Wally Seck.
Defal ndànk, bugguma loolu. Damaa bëgg question réponse la. Wally amul kilifa, ñoom ñoo ko wax. Dama ne ndax bi Thione Seck génne àdduna ak léegi am na kenn ku ñëw taxaw ko taxawu kilifa, taxawu ko taxawu kilifteen? Loolu rek laay laaj. Ba koo xam ne su geesoo gis la, su tegee tànk nga ne ko déet, du tànk bii, bii ngay teg. Léeg-léeg nga daw wuti as biteel ñëw ne ko sangool bii. Léeg-léeg nga ne ko kii wetu ndijoor nga koy takk. Su tëddee ci néeg bi nga tëdd ci néeg bi. Ndax Wally am na kenn ku ko féete kilifa? Wally wéet na de, waaye wéetul. Maanaam wéet na ndax geesu na gisul coon, waaye wéetul nag. Déedéet, wéetul. Kooku waxin la. Ñoom ay faramaareen nanu, dinañu xam li may wax. Waaw, ne ko góor gi dëkk mbul, nee na nga wax ko, moom faramaareen la, ne ko góor gi mbul la dëkk. Mën naa waxtaan ak ñoom faramaareen yi, ba faramaareen Kajoor ak faramaareen Bawal, mën na noo waxtaan ak ku dëkk mbul. Waaw, dëkk ngi gis, dëkk jamatil, dëkk Belgoor, dëkk ndaat, war naa mën a waxtaan ak ñoom. Ñoom ak démaroo neen yi mën naa waxtaan ak ñoom. Ñoom ak ndaateen yi mën naa waxtaan ak ñoom. Waaw, waaw. Ñoom ak ba waa kër dogo yi mën naa waxtaan ak ñoom. Waaw, waa kër dogo yi mooy ñi sant Caam. Waa dëkk kër dogo Faali Maawa Joor Kumba Sàmba yaay Jaloor, ñooñoo nuy nàmpal. Waaw, ñooñu ñoo nuy nàmpal. Ku neex Faat Caam Làmbeen moo ma nàmpal. Faat Caam Làmbeen fii la nekkoon, fii la dëkkoon, fii Caare, ab Làmbeen la. Waaw, ñun sunu maam ak dogo ñoo àndoon. Waaw, waaye nag bi sunu maam di ñëw fii ci réew mi, ku neex Maxaseen la àndoon, dëkk Ndànd, sëti Maxaseen yi. Ba léegi soo demee Palen dédd fekk leen fa, waa kër Maxaseen yi. Ñëpp di leen tàggu, di leen gërëm, di leen sant, di leen ñaanal jàmm ñoom ñëpp. Ba Keebaa, yow rek laay déglu, wax ma lu tax ñàkk kilifteen googu am ci moom. Kooku daal bëggoon naa koo xam daal, ndax xam nga ci moom loo xam ne xawma ko ci moom. Ñàkk kilifteen googu, man de wax dëgg Yàlla gisaguma mu def jëya wala mu def dara. Yow nag nee nga xëy na accident bi, ban façon accident la? Ban accident la def moom? Waaw, waaw. Bi mu demee Maroc la Yàlla def mu def accident. Bi mu demee Maroc la sunu borom def mu def accident. Bi mu demee Maroc la sunu borom def mu def accident. Jërë ngeen jëf.
Téléspectateur Public TV, lii nag lañ leen indiloon tey muy Père Mangone. Ku nekk xam na ko nag, ndax waxtaanam lu am solo la ci réew mi, ba tax na tey ji ma wëroon ko ba gis ko, def ak moom émission, te yaakaar naa lépp li nga xamante ne wax nañ ko fi, lépp njariñ la. Muy laaj tamit nag, Père Keba, lan moo waral nga ne Wally Seck amut li nga xamante ne mooy kilifa? Loolu nag nekk na lu ko jaaxal te mi ngi koy laajte bu baax. Dama bëgg nga tontu ko nag, bu ëllëgee ma mën ko ñëw jox li nga xamante ne mooy tontu bi. Di leen jox dig daje beneen yoon ci yeneen émission. Di leen jaajëfal yéen téléspectateurs yi nga xamante ne safoo Public TV, di leen topp saa su nekk ci lépp lu nga xamante indi nañ leen ko rek, mu nekk loo xamante ne neex na leen. Ba tax na nag man saa su ma jógee ci li nga xamante ne moo leen neex rek ci lay dox. Di jaajëfal sama caméraman bi Mar, jaajëf, maa ngi lay jaajëfal bu baax a baax a baax, di leen jox dig daje beneen yoon. Jërë ngeen jëf.